Jigéen bu dee jaar ci ay fitna, yenn saay du xam kan la war a waxal wala fan la war a dem. Mu jël téléphone am, léeg mu xel ñaar ba noppi set pexe. Carte Rose Sénégal mi ngi fi ngir yow. Bu nit nekkee xale, gis fu mu mën a waxee ak ku ko mën a déglu ci sutura mën naa metti. Bu nit bëggee jàng, am xam-xam ak tabax avenir bu mucc ayiba, am na ay kuréel yu la mën a dimbali ci yoon woowu. Léeg sax jigéen yi am réussite mën nañu jaar ci ay waxtu yu ànd ak xel ñaar, te dañuy soxla ñu déglu leen ak jubbanti leen. Bu jigéen tollee ci diggante, dafa soxla ñu déglu ko, dalal ko ak toppatoo ko. Carte Rose Sénégal mooy annuaire bu leen di gindi ci ay nit yu am kóolute, dimbali leen yéen jigéen ñi, ku nekk ci sa wàll. Aar, dimbali, jongale, yokkute, Carte Rose Sénégal ngi fi ngir dimbali leen te doo fay dara. Gis ndimbal tey dafa yomb ak Carte Rose Sénégal. Mën ngeen ñu woo ci 71 031 35 65. Carte Rose Sénégal mooy sama wetal.